Mbàkke moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, am na ko ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Tiib. Tey jii ci alxames ji dëppook 21 ci Rabiul Awal di gàmmu atu 1443 ginnaaw gàddaay gi, dëppook le 28 octobre 2021, sëriñ bi bàyyeekoo na ci dëkk bi dem ca Mbul Kayel. Mbul Kayel di dëkkub boppam boo xam ni sëriñ bi yàgg na fee nekk. At mu jotit dina fi ñëw am fi ay fan. Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëriñ Basiiru, xalif général des mourides, bi mu agsee ci dëkk bi, kilifa yu bëree bëri teertu nañu ko ci njiital sëriñ Basiiru Mbàkke Mbul, ànd kook mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi, génn fësal seen mbégte ci ñëwuk sëriñ bi ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Mbul Kayel. Mbégte googu sax moo waral ñu ànd ak oto sëriñ bi ba mu dugg ci fi nga xam ne moom moo di ci kër gi. Ci gàttandu googu bokk na ci ay xasida yoo xam ne yëkkati nañ ko fi ak waa daara Hizbut Tarqiyyah ci dalal sëriñ bi ci dëkk bi, waaye fas yéene ànd ak moom ci diirub ngan gi njàngum xasida goo xam ne bés bu Yàlla sàkk daañu ko fi yëkkati. Sëriñ bi di sàkku ci taalibe yi ak kilifa yi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw amal seeni ziar, ñu may ko ba samedi bi nga xam ne moom lañ dënmal, dëppoog le 30 octobre 2021, ci la sëriñ bi fas yéene ubbi ngir dalal ñi nga xam ne ñoo ñëw di ziyaare si. Waaye ñaari fan yi di alxamis 28 octobre ak aljuma 29 octobre, sëriñ bi du ko ubbi. Di ñaan it mboolem daayira yi nga xam ne daañu ñëw ci samedi bi ngir fas yéene ziyaare si, buñ ñëwee ñu sàmmonteeg dëkk bi ak teggin yi, yokk worma ci barab bi, te it déggal kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk yor lépp lu jëm ci wàllum ziyaar yooyu le. Ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Wajal bi jaay Muntaxa ayaata riayat alquran fil ayaati, wajal midaadi fawqa kulli maay barakatan kama tari samaay, wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man waabtali ujur rusuli فيما جرى بيني وبين من كبر قبل وكنت لي بمخجل النور. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد مجد خصم يا وجل بجاه المنتخبات رعاية القرآن في الآيات، وجل بجاه المنتقى آيات رعاية القرآن في الآيات، وجل كتابتي من ساليوم فوق صلاة قبلت وسومي، واقسم بقتل ما اكتوى من القلوب أنت الخبير والكبير والعليم، والتغننا بك وبالمصطفى عن كل ساعة وكل مدفع، وجبت لي مرسدي وبرني سي.